Man mën naa ko xaar te jeg dee kay mën naa ko xaar moom ci nguur. Waaw, lu ñëw rek baax na, parce que dee benn la nga koy def. Tëj kaso kun tëj dana tijj.
Loolu lu tax nga koy wax naa mu jaddit la, ñu ngi koy wax yàlla ju ndaw, ñu ngi koy wax mu jaddit nangam. Loolu loo ci da ngaa jublu nit ñi dañ koy jay rek fi mu toll.
Ah, yow gis nga ko wala gisoo ko?
Déet, gis naa koy, gis naa ñu koy wax.
Waaw. Kon kay gis nga ko, man gis naa ko, wax naa ko, dëgg la. Télé bi yëpp Macky nangu na sama ñetti kër. Ousmane nangu 12 bi ma ko waxul, est-ce que man gor laa? Nii la mbir mi demee.
Loolu daa bari na.
Amul len lu ma si, amul len lu ma si kii. Àndoon na ma ak Ousmane Sonko, Macky nangu sama ñetti kër. Maris ma jóg di ko kaas.
Macky nag danoo wax ne li tax nga nangu kër yi, Pape Diop nee na la da ngay saaga Macky, loolu la wax.
Waaw, loolu la ma waxoon.
Loolu la wax, waaw.
Léegi nag xëy na kon li may saaga Ousmane Sonko wala li may wax ni Ousmane Sonko, man sax saaga ma ko, li ma naan ko Ousmane Sonko lii nga war a def parce que Touba lii ak lii dàqal ñii parce que ñii dañoo bañ seen Touba nangam nangam, xëy na loolu moo ma meree.
Loolu la mere.
Xëy na.
Conseil yi nga koy jox.
Waaye man jàpp naa ne Ousmane Sonko bu ma meree yow mat tuñam, parce que lii problème bi man mënumaa meree mu wàññi ma dara, man Sëñ Touba rek laa gëm.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, ñu seen émission bi ñuy wax ku wal mburu tudd ab dëkk. Tey ñu am gan goo xamante ni ñu ngi fii ci Touba, ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député. Yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Serigne bi, ginnaaw bu ñu la siyaare baax, di la ndokkeel ci bis yi nga xam ne nga yaa ngi fii ci Touba, di la siyaare, fas yéene seq yow jataay nag, xanaa ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, Serigne Saliou, maa ngi lay fay, di nuyu mboolem ñuy seetaan si Tanime TV, fii seen bu am solo boo xamante ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ci émission bu am solo bi nga xam war nañ see waxtaan. Di tàmbale rek sant Serigne Touba Khadim Rassoul, di ñaan Serigne Mountakha mu yàgg fu loolu te wér ak mboolem njaboot Serigne Touba yi, di ñaanal taalibe yi, di sant mboolem taalibe yëpp yoo xam ne jotoon nañu Xelkom ci liggéeyub Serigne Saliou boobu noonu. Di ñaan Sénégal jàmm, di ñaan nawet bi àgg si jàmm ba ñëpp mën ko jariñoo.
Sëñ bi, am naa caxu fi mag ñi bàyyi woon, ku wal mburu tudd ab dëkk, mën nga ma koo tekkil?
Waaw, ku wal mburu tudd ab dëkk.
Waaw.
Waaw, xam naa ne loolu waxi mag la moom. Maanaam mooy wane ni daal li ma ko mën a tekki daal, xam naa ni nit maanaam balaa mën a am dara day sonn. Wala.
Da ngaa yàgg Dakar nag de.
Wal mburu tudd ab dëkk.
Waaw.
Waaye man dama jàpp mooy nit balaa mën a am dara daa sonn daal.
Ah, noonu la, waaw.
Ah, loolu laa jàpp.
Ma bàyyi la ak auditeurs yi rek ak kii ñoom xañ na dinañ la.
Kooku waxi olof la moom, cax la ba xaay te di préparé ma ko, ma xam naa ni.
Waaw,
waaye man loolu laa jàpp rek.
Jërëjëf, kon sëñ bi ñu bàyyi la incha Allah ak auditeurs yi ñuy seetaan. Sëñ bi, ñu gis la yow nga doon politicien boo xamante ni fan yi yaakaar naa ne doon nga wax ne sa récépissé génn na pour parti bi nga yor muy nekkal fi askan wi, ñu la ciy ndokkeel bu baax a baax. Loolu ci mën a waxaat ci loolu?
Waaw, sant yàlla bu baax, tax ku ne xam ne doomu daar la. Bi may tàmbali si mouvement politique laa tàmbalee woon. Demoon sëriñ mu laaj ko ndigal, mu jox ma ndigal, ñaanal ma ba noppi yebal doom ñu lancé mouvement bi Méridien. Bi mouvement bi amee 2 at, wax dëgg yàlla ci lañ jot am parti politique. Parti bi récépissé bi génn depuis le 27 septembre bi passé. Ci la récépissé parti bi génn, nekkal fi askan wi. Loolu nag parti la boo xamante ni parti doomu daar la, parti Sénégal la, parti yoonu murid la, parti jullit yëpp la, parce que ku ne xam na ni ab parti moom boo koy xasee ba sos ko, Sénégal yëpp nga ko sosal. Waaye nag particulièrement fi nga xam fa nga dëkk, foofu ngay njëkk am ay adhérents, te ndax ñoo sos mouvement bi. Di ko sant nag Serigne Touba baax a baax, ndax jafe woon na lool. Tey nga xamante ne ëllëg si biir lépp lu mën di ñëw da nga mën a góorgóorlu ci sa turu parti laaj, muy présidentiel, muy yeneen élection locale yi, muy yeneen élection député yi war a ñëwaat yëpp, da nga mën a dem sa turu parti. Parti boobu nag dañuy fas yéene incha Allah ba élection yi jeexee ñu gën ko massifier, wërale ko Sénégal képp mu daj ak waa bitim réew, ban xam ne daal parti bi parti doomu daar la, te jàpp na ne parti la boo xamante ne moo war a sauver Sénégal incha Allah. Parce que nekkal fi askan moom day war a jaaru si kenn ku nekk tey boo yëngatu sa nekkeen lépp muy si wetu askan wi.
Sa parti bi ci caati parti yi la bokk. Mën ngaa wax fi mu toll, sa caat mi fu mu toll ci limu parti yi ni mu baree ci Sénégal?
Waaw, parti bi daal maa ngi jot sama récépissé parti, xam naa ni ay 300 et quelque daal, yaakaar naa li sama numéro loolu lan ma jox. Mais muy lu bari, waaye nag xam nga parti mën naa judd ba pare njëkk a dox.
Mi ngi aju si barkeel gi rek, te xam nga parti boo xam ne sëriñ bi moo ko sos moom, daanaka barkeel la moom, incha Allah li si kanam rawuli bët. Ndax fi mu toll nii maanaam bu ñuy lim parti yi dañu si boole. Te bu ñuy lim ñi nga xam ñoo yëngu si mbirum politique dañu si boole. Kon yaakaar naa loolu rek doy na misaal ci li nga xamante ni malgré que juddu gi ñu ngi koy doog a def ci parti bi. Waaye dafa judd rek yor ay tànkam. Fas yéene dox nag pour xëccoo ci li nga xamante ni ñi am 50 ans am nañ ko. Waaw.
Kon nag yow de sa parti, wax dëgg Yàlla, war na mën a yomba dox lool, ndax nit ñi nga aju ci nit ki ni nga ko xamee ak ni muy doxalee ci politique, te ñëpp xam nañ la ci géew bi, doonatoo ci gan, xanaa ancien sax ngay bëgg a doon. Bu ma nee ancien, suñu xel dina dem ci Pape Diop. Pape Diop mi nga nekkaloon, mën nga nu cee dellu sil dara tuuti?
Waaw, moom Pape Diop sama frère la woon, ñoo nekkoon wax dëgg Yàlla sosandoo bokk gis-gis ginnaaw élection 2012 yi. Ah waaw, ñu ànd si ànd ngor am nawle. Ñu dem ba si biir ñu gis ni li taxoon maanaam ànd boobu am. Gis na ni wax dëgg Yàlla côté am wanewu ko, waneetu ko, mooy jege woon na Macky Sall, te ku ne xam na ni sama objectif mooy Macky Sall moom lépp lu ko masalaal lu nekk dama lay bàyyi. Loolu moo taxoon maanaam moom suñu tàggoo foofu la jógee nag. Gis jafe-jafe yi nga xam Macky Sall teg ñu ko yëpp, bi ñu nangu suñu kër yi, gis nañ taxawuñu taxawaay bi mu war. Gis nañ tamit bi sama yaay gaañoo tegu fi tànkam jàll sama, loolu tamit bokk na si di tax ka xëy na suñu diggante. Waaye nag maa ngi ko ñaan Yàlla defal ko jàmm, parce que tey dem naa ba nekk am parti comme moom. Te yaakaar naa ni tey nit ñi mën nañu gën a bàyyi xel sax si moom. Loolu nag li ko waral mooy liggéey rek. Mën nga jiite, mën nga yor parti sos ko, mais boo liggéeyul parti bi day dem ba nga xamante kenn dootu ko tuddati.
Pourtant yow de ñi nga gën a tarbiyewu, dafa mel ni ci politique tarbiyewu nga Pape Diop bu baax de.
Non, man moom Sëñ Tuubaa laay tarbiyewu, du ma tarbiyewu kenn.
De ci politique laa bëgg a wax.
Politique du ma tarbiyewu kenn, Sëñ Tuubaa laay tarbiyewu.
Amoo ci kii.
Baatub tarbiya Sëñ Tuubaa lu ñu koy defal.
Moom la koy defal, d'accord. Kon ñu ñëw sëñ bi, yaakaar naa ne ñu ngi jub ay élection député, nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci seen kuréel bi nga xam ne moom ngeen taxawal ngir mën a dem ci député yi nga la 17 novembre, ngeen ànd ci ak nu mu tuddati, Jàmm ak Njariñ, muy Pape Diop, dëggal muy Amadou Ba ak kan?
Waaw, Amadou Ba la, Cheikh Abdou Bara Dolly, Moustapha Niass, Ousmane Tanor ak Ousmane Tanor, yàlla na ko Yàlla yar, mooy Parti socialiste, Aminata Mbengue Ndiaye. Ak waa GOS ak ñi nga xamante ni ñëpp ñoo xamante ni ay mouvement politique yu bëree bëri. Xam naa parti yi mën na 100 parti yoo xamante ni adhéré na ànd ak ñoom. Mais ñi nga xam ñoo si gën a fes rek mooy Cheikh Abdou Bara Dolly, AFP, Moustapha Niass ak Parti socialiste. Yooyu mooy ñeenti parti yi nga xamante ni ak nouvelle responsable Amadou Ba, ñoom ñoo créé mouvement bi ànd ak waa 34 parti gauche yi nga xamante ni ñoom waa LD ci la ñu bokk, LD Debout ak yooyu yëpp ci la ñu bokk daal.
Yow même élection présidentielle Amadou Ba nga àndaloon.
Waaw, Amadou Ba laa doon jàppale ngir intérêt Touba. Ku nga xam ne élection présidentielle yi yeex na maa def déclaration, parce que bi élection yi des 5 fan ci laa doog a def déclaration, ginnaaw bi mit nu Amadou bi wéyee au niveau du département Mbacké. Jël ay promesse jagleel ko Touba, aw ma lu dul Touba, seet si na ma après camp déclaration boobu muy meeting am bi. Mu jëmmal ma projet yooyu ma am, ma laaj si ndigal samay kilifa jox ma ndigal ma ànd ak moom. Loolu moo ko war la ànd gi. Bi mu jeexee tamit, ànd bi jeexoon na ci wàllum politique ba ma jàpp ñëpp jàppoon ni sax damaa féete xale yi nga xam ñoom laa àndaloon ba tey jafe-jafe yi ma si amoon yëpp moom mun ñu ko waxati. Ci laa dugg kaso, tëj sama entreprise yooyu yëpp ngir ñekk gu ma nekkoon si wetu xale yi mooy Ousmane Sonko ñoom. Après ginnaaw élection présidentielle yi tamit ma gis ni Amadou Ba la mu doon wax, gis naa ni xale yi ñëwoon nañ pour jéem ko jëmmal, indi ay kayit wan sëñ bi. Mais ñu dem ba si biir lan waxoon sëñ bi ak li nga xam moom la gis ñu koy doxale méngoo woon ren. Loolu moo tax bi nga xamante ne élection législative yi ñëw na, ñu amoon yàqin ni dañuy demal suñu bopp ba defoon benn coalition nekkal fi askan wi ak ay parti politique yu bari yu àndoon ak ñu ak ay mouvement ak ay association ba déposé suñu caution. Waaye nag comme que ñun lu benn man ñaar moo ko dàq. Ñu jox ma mandat ni ma nan def wuti coalition yi, sauf waa APR ak waa Pastef ñi nga xam bu la woowul jëru ngay dem si ñoom parce que voilà. Mais ñi des ñëpp mën ngaa waxtaan ak ñoom. Waa PDS aussi seet si woon ma, mais comme ñoom dañu àndoon ak Macky Sall, bokkoon na si li nga xam mooy point d'accord yi pour que ñoom ko ànd ak Macky Sall duñu ànd ak yow. Après ñu dem seeti Amadou Ba, seeti ñoom Khalifa Sall, seeti ñoom Abdoul Mbaye, ñëpp ngir bëgg def une grande coalition pour am benn objectif, pour am majorité. Mais Yàlla mi doo tawul, xëy na Amadou Ba moo retourné vers ñun. Après wax coalition waxtaanaat ñun ñëpp ñu déggoo comme que nit ki moom booy dem bu fekkee malgré que ba nga am sa parti, waaye sa coalition bi nga tëggoon bu nee ba jox la kaddu, da nga leen di delloo kaddu googu noonu. Ñoom ñëpp ñu d'accord ànd ak Amadou Ba si coalition bi. Loolu moo tax ñu dem ànd ak Amadou Ba si coalition Jàmm ak Njariñ ci àndum nawle. Vraiment muy ànd boo xamante ne Sénégal yëpp tam ñu ngi koy rafetlu, parce que nag comme dem mënut a ñàkk te lépp lu objectif mooy majorité, te ñu leen xalaatoon suñu programme Ni moo tax ñu bëgg a delluwaat Assemblée nationale ngir loi yi nga xamante ne déposé woon nañ ko fa, ñu mën koo jàll, ak loi yi nga xamante ne bëgg nañ ñu indiwaat ko, ñu mën koo indiwaat pour jàllewaat ko. Amadou Ba tamit, Yàlla dogal maanaam loolu ñu waxoon mu méngoo moom ak ay bëgg-bëggam ci Assemblée nationale, ak Assemblée nationale boo xamante ne day am rupture, démocratie, liberté aussi, am assemblée boo xam ne da ngay dem teewal sa parti, sa population, bañ a teewal sa parti wala sa coalition. Loolu bokk na si di taxaat ñu àndaat si àndum nawle boobu noonu vraiment, ba tax ñu nekk ci liste nationale bi à neuvième position, ngir bëgg a delluwaat pour liggéeyal Touba, liggéeyal askan wi. Loolu mooy li nga xam mooy sabab bi.
Pourtant yow sëñ bi, dañoo gis ne da nga wax ne yaa moom Touba, ñu bari ñu koy dégg sa kàddu, gañale fi yombul. Lan moo nga dem ci liste nationale bi au lieu nga toog ci terrain bi nekk Touba?
Waaw, baatu bi yaa moom Touba mosuma koo wax. Touba, sëñ Touba moo ko moom. Dama ni maanaam Touba pour ñu gañe ma fi yombul. Te li ko firndeel tamit bokk na ci élection 2017 yi. Bi ma nekkee ci liste en tant que maanaam opposition, gagné naa Touba. 2019 gagné naa Idriss Seck Touba. 2022 gagné naa maanaam Wàllu Yewwi Touba. Lii mooy élection yu ma mas a dem yoo xamante ne maa nekk ci liste yi. Bon, li tax que nag situation bi ñëw, mooy Cheikh Abdou Bara Dolly dinaan xar day passé, maanaam day passé mbote aussi. Voilà, loolu mooy waral bu fekkente ne ni tey dem naa tey ba jiite parti, jiite coalition, waroon a jiite liste comme ni ko nit ñi diite. Dama jàpp ne am na yeneen Cheikh Abdou Bara Dolly yu war a dégg génn si département bii. Kon man la gënoon si man, ma jàpp ni moo gën aussi tamit ci Touba. Nit ki warul lu ñëw rek mu ne nan ma ko jox ma jiite. Loolu moo tax si coalition bi ñoom ñu tànn ay nit yoo xam ne dañoo ne si département, ko si mel ni àll si la nga xamante ne ñëpp xam nañ ko, ak soxna Aïda Gaye, Fallou Diop Madakaw, ak Bintu Diop, ak ki nga xamante mooy El Hadj Ñing bi nga xam ne mooy maire bu Touba Fall. Ñooñu lan tànn ci département bi. Man ñu jël ma tànn ma si liste nationale bi. Ndax leader la, leader. Comme ni ñoom Moustapha Niasse nekk leader, ñoo Amadou Ba yooyu. Dañ ma jël en tant que leader boo xamante ne da nga jiite ñi nga xam ñoom nga àndal nag, ñu war leen dugal si département. Malheureusement xëy na gisuñu ñooñu ci département bi, ñoo xam ñoo bokk sama parti. Waaye ñoom ñi nga xam ñoo si nekk, damay jàpp ni comme jëmm bi benn lay doon. Ni sama diggante ñoom fas yéene di jàppale ñoom ñu am majorité, parce que bu ma demee ci assemblée, dana am yeneen Cheikh Abdou Bara Dolly yu mel ni man, yoo xam ñoo bokk même liste. Bu ñëwee la ma doon def, ñu nekk si sama gannaaw di ko def pour Touba mën a gën a am taxawaay ak jëmmal ko, pour que loi yi nga xam ne war a war te baaxul ci réew mi, baaxul ci islam, ñu mën koo gàntal. Loi yi nga xam dafa baax ci diine, baax ci réew mi, baax ci Touba, ñu mën koo jàllale. Loolu mooy li nga xamante ne mooy déet la waral mënuma dem woon ci département bi.
Loi yooyu ngay junj mooy yan?
Waaw, xam nga ne dafa am loo xam ne demande sociale askan wi ak kilifa diine yépp sàkk woon ko. Ma àndoon ak Ousmane Sonko mi 2022. Ñu waxoon Sénégal yi ni leen bu ñu Yàlla mayee ma surtout wala ñoom jot ci réew mi, loi bi ñuy wax loi ngóor jigéen daan ko criminaliser. Loolu moom, loolu la maanaam bokkoon na ci pacte yi taxoon askan wi jox ñu 81 députés. Yàlla mi dëtoo ñu dem Assemblée nationale, xaajuloo am. Am ñett ñaari groupe parlementaire. Mais loi boobu noonu ban ko njëkkee déposé, Benno Bokk Yaakaar moo ko bloqué woon. Ñu dem ba ci biir, Benno Bokk Yaakaar ba ko bloqué woon ñàkk nguur gi, tàbbi si loxool ñoom Ousmane Sonko. Comme que ñoom si jëm bopp ñoom ñoo ko diggee woon ak man. May tam ma am sañ-sañu déposé waat loi boobu noonu, def si ay modification. Déposé naa loi bi boobu ba léegi, loi baa ngi table Assemblée nationale, jàllagul. Comme que ñoom ñoo yor nguur gi, te ñu ngi wut majorité. Man maa ngi wutaat maanaam pour dellu. Bu ñu fa tasewaatee, dinaa ne loi bii ma déposé tan joxe woon promesse pour ñu doon ko jàlle, fan ngeen si toll? Ba pare, est-ce que yéen da ngeen waxoon askan wi, yéen a ngi continuer di leen ko wax pour ngeen jàll loi ba wala déet? Loolu bokk na si loi yi nekk si table Assemblée nationale, ñu war ko jàlle. Ñaari loi bi mooy peine de mort bi nga xamante ni déposé naa ko encore. Parce que peine de mort bi, Yàlla si boppam si moo wax ni ku rey dañ laa war a rey. Te rey mi dafa bari si maa tey. Ba xale yi mujjoon a rey rek, ginnaaw bi loolu boo loolu amee, bi ñu ko jàllee seen famille yëpp, dañoo jël ni loi boobu nañ ko indiwaat, parce que Ablaye Wade moom moo ko génne woon. Kon war nañ ko indiwaat. Loolu moo tax ma déposé woon. Li nga xam ne moo jëm ci nag ci loi boo xam ne dañ ko war a delloo si waat, maanaam abrogé ko, muy loi amnistie. Parce que loi amnistie bi, man bokkoon naa si ñu ko wote woon. Mais bu ma demee ba jàpp ni dafa amoon deal diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall ci kaw ndodd 86 personnes yi faatu. Man la ma yoon may bu ma delluwaat Assemblée nationale, maanaam ma daal di waxaat ni nañu indiwaat li nga xam mooy loi amnistie pour ñi rey nit ñi. Kenn ku nekk responsable bi nga si am, yoon àtte la. Loolu moo tax ma def promesse population bi yëpp ni loi amnistie boobu noonu fas yéene naa incha Allah dugalaat ko Assemblée nationale ngir ñu abrogé loi bu njëkk bi, bu fekkente ni delluwaat na Assemblée nationale. Moo xam ñu am majorité, moo xam amuñu majorité, mais man bu mu duggaatee assemblée, loi yooyu dinaa ko jàllee. Ak beneen loi boo xamante ni mooy offense au chef religieux. Offense au chef religieux, ndax boo jëlee article 80 bi, offense au chef de l'État la wax ci code pénal, mais offense au chef de l'État war a am mooy article 80 bis. Parce que chef religieux yi Ni leen di maanaam dindi seen worma, di leen saaga si réseaux sociaux yi, di leen toroxal à tout moment. Nga gis sax nit ku dëkk Touba di xas ki benn kilifa diine bu sant Mbàkke te bàyyam ñi mu ko def. Ngir lan? Ngir Ousmane Sonko waral li ñu koy jox aw tur wala ngir politique. Yaakaar loolu dañ ko war a maanaam encadré ba nga xamante ni léegi képp ku xas ci kilifa diine wala nga waxkatu ko noonu, mook li nga xamante ni mook li ñuy tënk booy waxee chef l'État lenn yéen a yemu àtte, ñu jël la tëli si kaso bi. Loi yii nag bëgg naa mu jàll ensemble bu ma askanu Touba tànnee ak Sénégal, parce que bi yoon comme liste nationale la. Mais Touba li tax ma soxla ñu tànn ma mooy dama bëgg vote bi nga xam moom lañ ma woteel, bu may delluwaat mu ëpp si ñi war a wote si pour la liste nationale mën a delluwaat. Loolu bokk na si li tax que ma ni loolu demande sociale la, te lii ma wax nii bokk na si li ñu boole pour man ak Amadou Ba ngir ñu mën a àndandoo pour que dem laajiwaat majorité Assemblée nationale ngir askanu mën see gis. Loolu incha Allah fas yéene nañ see gën a koo yaatal bu baax a baax, fas yéene aussi yaatal li nga xamante ni mooy dund askan wi. Comme ni ma ko waxee, parce que dund gi dafa seer, lépp yokk na fi mu may waxee yow, courant bi sax yokk na. Am xëy amu fi, jigéen ñi amuñu information, jigéen ndaw ñi kenn financé wu leen. Dëkk baa ngi nii, même marchand ambulant yi ñu ngi leen di toroxal, di leen jële fi nekk. Li nga xam mooy moto jakartama yi ñu ngi leen di dig pour élection yi jeexee ñoom ñu wutal leen ay permis, wutal leen kenn ku nekk wut casque, mooy yow mi koy dawal ak yow mi nga xamante ni yow la ñuy teg ci ginnaaw. Yooyu yëpp muy ay coono yoo xam ne ko askan wi dunde ak yaakaar bu tas. Loolu moo tax ñu bëgg a joyanti li fi am ko si ne 7 weer yi metti gu metti. Buñ leen bàyyi ñu continuer fii ak 2 at, Sénégal waxuma la maanaam nit koo xam da ngay gis di lekk suuf wala ngay lekk maanaam këriñ, parce que dëkk bi dañuy xiif, parce que amuñu xaalis, dafa bloqué te ñi fi yore mun ñoo liggéey. Beneen bi mooy li tax ñu bëgg a delluwaat Assemblée nationale pour nekk défenseur Serigne Touba Khadim Rassoul. Bokk na si gën a bokk ne mooy mbirum Cheikh Omar Diagne bi, ndax mënuma nangu Cheikh Omar Diagne xas Serigne Touba ci am mbindam ne duñ ko war a yaraat, xas kilifa diine yi fi nekk ni ay balancement de capitaux lan lu tàmbalee tam xarit ba mu gàmmu, xaas bi leen di jox dañuy balancer di laaj commission, muy wax ju ñaaw. Ma gis ni maam jumaay Serigne Touba ji nga xam ne amul lu dul moom, mu ne ay signe franc-maçon ma nga fa. Ba pare kooku Ousmane Sonko ak Diomaye Faye fat ko ba pare dolli ko sécurité. Mais loolu nan nga ko mën a jàngate muy koo xamante ne da ngay xeex Serigne Touba? Loolu laa ko mën a jàngate. Nga gis ni gisuma si kenn ko si wax, ba si premier ministre yëkkatiwu si kàddoom. Nga gis beneen waay boo xamante ni ku ñuy Loolu ay wax la rek, xam nga ñëw ak def acte moo gën.
wax ne ñëwoon na ci sëñ bi.
Mën na fee ñëw ak leneen sax di mbubb, parce que day politique rek. Bu dara amee rek mën naa daw ñëw, ñu ne ñëw ne sëñ bi, fekk ne dafa bëgg a nëbbu jëfin wu naaw wi Cheikh Omar Diagne def ngir ko jàppale ko ci loolu. Loolu ay caaxaan la. Pour man li gënoon a gaaw mooy genn acte dàq ko wala nga naqarlu ko, parce que loolu moo gënoon yomb, comme ni mu ko defee bi ñu falee Samba Ndiaye 2021. Samba Ndiaye bi ma àndee ak Ousmane Sonko di xeex pour que lu ñu ko tegoon Macky Sall tegoon ko tujaar yoon. Samba Ndiaye mii mi ngi woon ci Macky Sall, lu nekk mu wax ko Ousmane Sonko. Léegi Samba Ndiaye moomu fal nañ ko. Ousmane Sonko yëkkati kàddoom ni Samba Ndiaye mii ñu fal danañ ko corriger. Ay nit yoo xam ne dañoo bokk Pastef di saaga Samba Ndiaye ndax dafa wax Ousmane Sonko lu mu ko warta wax. Mais ki waxoon Sëñ Tuubaa lu mu ko warta wax, lan moo tax ñoom yëkkatiwunte woon seen kàddu? Ndax Ousmane Sonko dafa gën a màgg Sëñ Tuubaa si ñoom, waa wala déet? Mais loolu mooy li nga xamante ne mooy mett sama xol ba nga xamante ne mënutuma supporter waa Pastef si doxalin wu ñaaw weeg ak jëf ju ñaaw ji nga xamante ne ñu ngi koy faral di ko continuer di ko def. Parce que am réew nag, boo demee ba nit ki gën a la yow ki nga jébbalu wala tariixa boobu, subaa nit war naa xoolaat boppam, ndax jàpp naa ne ku saaga Ousmane Sonko ñu wàcce la wala ñu naqalu ko, mais ku saaga Serigne Touba ñu doole la, jox la sécurité, ay police ak yëpp ñu lay garder ba kenn du la mën a laal. Léegi si ban réew lan mën a nekk? Man en tant que sëtu Serigne Touba, en tant que taalibe Serigne Touba, en tant que taalibe dëkk si dëkk bi, lu mel noonu ba ma ko naqaluwul, xeexuma ko ba kooku ñu wàcce ko, man du ma gor, parce que man Serigne Touba ma gënal Ousmane Sonko junni Ousmane Sonko, moo ma gënal Sénégal, moo ma gënal sama bopp. Kooku nag bu fekkente ne buñ ko laalee mu tuuse ma, li nga xamante ni mooy li koy faj mooy askan wi si boppam ñu bàyyi Serigne Touba baatin bi, mais saayir si moom ñu jël seeni carte wan Ousmane Sonko ni ko Serigne Touba moo ñu gënal. Bu demee nag bu wotalee Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm, askan wi nañu xam ni su boobaa Ousmane Sonko moo leen gënal Serigne Touba. Parce que nag bu fekkente ni Serigne Touba buñ ko saagaa, yow ki nga xamante ni moo fat ki ko saaga nga woteel ko, su boobaa nga war a xoolaat sa bopp ak sa taxawaay. Loolu mooy li nga xam responsabilité bi ñu si am pour yee ndaw ñi, yee jigéen ñi, yee mag ñi dëkk si département, rawatina Touba particulièrement. Ni waa Tiwaawoon def ba fa Ousmane Sonko jaaree wan ko ni ko da ngay saaga suñu kilifa diine ñi nga xam ñoo ànd ak yow, téeruwun la, waxuñoo ak yow, mais waa Touba war ko def. Ba pare leen li nga xamante ne mooy li si am te gën a garaaw mooy ni muy jaxasee suñu kilifa yi. Ousmane Sonko bu dikkee Touba du dem kër Sëñ Fallou, bu dikkee Touba du dem Njenne, bu dikkee Touba du dem seeti xalif général Baye Fall.
Bu dikkee Touba du dem kër sëñ Daam Ata. Bu demee kër sëñ Sohaybu, dem kër sëñ Fallum sëñ Say, bàyyi sëñ Seex Say. Bu demee kër sëñ Moustapha Bassirou, dem kër sëñ Moussa, sëñ Bassirou Poroxaan, bàyyi sëñ Moussa Naawel. Mais y a un problème. Te lii musul am si dëkk bi, musul am. Lu mel ni nag, ñun si boppam ñu njëkk si dëkk bi ak njabootu sëñ bi ñoo ko war a saafara. Parce que nit ku nekk, nit bu fekkee dafa ñëw pour jaxase la, da nga naan ko man benn kilifa laa, mooy sama xalifa. Bala ngaa ñëw si ma, demal si moom. Loolu mooy responsabilité, defuñu ko. Te bi mu toogee 7 weer yi mu nekk premier ministre ba fi may wax ak yow, dëkk kër yi ma la wax tegu fa tànkam ak ñooñu ma la wax. Kon affaire parloo beeg fayante googu noonu daf ko war a arrêté, parce que nag nit boo dee wut ba Yàlla jox la, da ngay fekk ni yow da ngaa war a jabatu ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ay kilifa diin la yoo xamante ni seen lépp Sëriñ Touba la ak diina, ndax amuñu parti ñoom bay parparloo ni ko sëñ Bass Abdou Khadre waxee. Li mel misaal mooy tey boo demee Kaolack, suñ mbokki Kaolack yi. Mais ñu seetlu ñooñu nga xamante nii Ousmane Sonko, ñoom seen famille defal na leen lu nekk. Mais bu Ousmane Sonko toogee bala 7 weer tegu fa tànkam, seetuwul sëñ Maay Ñas, seetuwul maanaam ki nga xamante ni mooy sëñ Seex Ñas, mooy Midina ak Léona, tegu fa tànkam. Ba pare ñaareel bi, ñi nga xam ñoo fa nekk sax ab famille di leen jàppale, nangu fa sax fal kenn wala mu jàppale leen, comme ni nga xam ne noonu la def Touba. Touba bi muy ñëw, ñoom ñu jël réew mi fii. Am na fi ay poste responsable yoo xamante ni jamonoy Serigne Fallou Senghor ba léegi dañ koy joxe, muy ay consulat ak ay ambassadeur. Sëñ fa Tàkku Diop, Cheikh fa Tàkku Diop mi nga xamante ne lu nekk sëñ Muntaxa dañ ko teggi. Kan lañ fi fal? Faluñu kenn si dëkk bi. Benn nit boo xam ban faloo ba tey jii may wax ak yow, doomu Touba nga bu nguurug Ousmane Sonko Diomaye Faye fal amul, parce que faalewuñ Touba. Defe nañ ni ndaw ñi fi nekk ñoom lañ gën a déggal ci Sëriñ Touba. Moo tax maanaam ñoom ñu bëgg a doxalin jëfandikoo ndaw ñooñu, bañ a maanaam delloo njukkal ñi nga xam mooy dëkk bi ak waa dëkk bi. Ndax bu fekkente ni Touba am nañ ay jafe-jafe mbënd, ñetti nit faatu si. Premier ministre tegu fi tànkam, deful Twitter benn yoon pour naqalu li fi am. Ministre de l'Intérieur ñëwu fi, yëkkati woo benn dërëm comme ni nga koy defee, jagleel ko maanaam Touba. Tey fat fi nga xam mooy Matam am mbënd. Ginnaaw bu leen massa woo jaale fam yi fa nekk. Nga déclaré yow, nga annoncé 8 milliards yi yaa ko njëkk annoncé neen ko yóbbu foofu noonu. Mais bàyyi Touba, xanaa Touba du ñu ay nit? Wala da nga am Touba loo xam jomb na la, wala ñu nekk Touba ay xar lan? Lan mooy problème Ousmane Sonko ak Touba? Il faut que nit ñi xam ko, parce que li mu am Touba amu ko feneen, d'accord. Lan moo ko may loolu? Mooy dafa jël ndaw ñi leen sëriñ si ñooy seen noon, ndaw ñi bañ sëriñ si, tax maanaam même ab sëriñ bu dee jóg di politique sax, da nga gis ndaw ñoo xam ne dañuy dëkk fii di leen saaga ngir Ousmane Sonko. Ñaareel bi, mu jël maanaam 54 milliards yóbbu ko Ziguinchor, bàyyi Touba. Waaye léegi man damaa war topp si nit koo xamante nii gisuma ni intérêt Touba mi ngi koy dox, ma topp ngir sama intérêt wala intérêt moom pour politique, bàyyi Touba. Bu ma ko defee du ma gor. Man fii may wax ak yow, Serigne Touba ma gënal poste yi ma am yépp. Keroog wax naa ko sëñ Mountakha, nee naa ko boo ne woon bàyyil député, ma bàyyi député gi. Boo doon bàyyi politique, ma teg ko ci suuf, parce que li ma Serigne Touba mën a defal moo ëpp doole junni yoon lii. Waaye nag fa mu xamante ni moo tax ma di ko sàkkoo, di ko bëgg, mooy fa ñuy toog di fa défendre Touba. Comme ni ma ko defee woon, war naa di ko continuer, parce que bi Omar Diagne xasee Serigne Touba, ministre de la Justice bi mu ñëwee, Ousmane Diagne, wax naa ko ne ko lii nga xam moom la Omar Diagne wax métti nañu, condamné nañ ko, te bëgg nañu nu mu gën a gaaw ñu jëlee ko fa mu nekk. Am na ñeneen ay député yu dëkk Touba, mais déggoo si kenn ko yëkkate kàddoom, parce que ñemewun. Léegi nag loolu bu leen falaatee ñoom ñu dem foofu noonu, bu ndee saaga Touba di toroxal Touba wala budget bi war a ñëw Touba, duñ ko wote. Parce que budget bii jàll bu 2023 bi, am na 52 milliards yoo xam ne mi ngi woon ci budget bi waroon na ñëw Touba. Man ma wote ko. Ndax lan? Touba dañ ko see dugal si loolu ngir assainissement bi ak ndox mi ñuy naan, ak li jëm ci université bi sëñ Mountakha di defar, muy tëli yéen fa doon defaraat, courant ba ko war yëpp. Ci budget bi la waroon a génn. Ma wote ko, ay nit taxaw duñ ko wote parce que Ousmane Sonko ne bu leen wote budget Sénégal. Léegi loolu ban problème? Loolu nu la ko nit mën a jàngate? Loolu est-ce que bu fekkente ne delluwaatuma fa tey, waa Touba bu fekkente am na lu war a jóge si budget bi ñëw, wala mu am loo xam ne dañ ko war a dugal si budget bi, bu mu fa dékkul, kan moo laan ko dugal si budget bi, wala maanaam moom nan ko wote mu jëm Touba? Loolu yaakaar naa ni moo tax waa Touba war a xool ñi ñuy tànn, parce que lii nag benn yoon la ñu ko tànn 5 at. Te ba ñuy juumaatee tànn ñoo xamante ni tey bu ñu demee Assemblée nationale du leen fa teewal, seen bopp lañ fay nekkal. Bu ñu xasee falu, bu ngeen leen woowee du nga leen gis. Bu ngeen xewlee du ngeen leen gis, duñ défendre Sëñ Touba. Su boobaa nag yéen yéenay responsabilité. Kon ndaw ñi laay woo.
Sëñ waaw.
Ñëpp loo xamante ni yaa ngi Touba di yeewu Touba, nañu wote Cheikh Abdou Bara Dolly mii nga xamante ni taalibu Sëriñ Touba bi la, nekk ci liste bi nga xamante ni mooy jàmm ak njariñ bi Amadou Ba jiite te am guy gi. Ma nekk fa numéro 9. Ku bëgg a wote Cheikh Abdou Bara Dolly, Amadou Ba ngay woteel, parce que maa ngi moom ñoo bokk coalition, ma nekk ci liste boobu noonu. Parce que nit ñi buñ wax ni Amadou Ba, parce que nan xool Cheikh Abdou Bara Dolly rek. Buñ ma woteelee waa Touba, man la ñuy woteel, même buñ xamul Amadou Ba. Mais Amadou Ba, comme man am naa si moom confiance, gis naa tamit ni mu jox cër bi sëriñ bi ak dëkk bi, ba ci tur bi nga xamante ni sax maanaam moom lañ def jàmm ak njëriñ ci sëñ bi lu jóge. Yaakaar naa ne kooku comme jox na gëdd sëriñ bi, bu ñu woteelee Cheikh Abdou Bara Dolly, woteel Amadou Ba mi nga xamante moo ne si liste bi, ëllëg gi si biir bu ñu demee ensemble sax dinaa mën a contrôler ki ma àndal ba li nga xam moom la ay promesse la woon ñu mën koo matale ci Touba ak li nga xam mooy Sénégal.
Sëñ bi, li nga développé bari na lool. Xam naa question yi ciy toppaat, benn bi wax nga ñu protéger li nga xam ne mooy kilifa diine yi. Loolu yow da nga ciy dugg wala duñ la ci génne, ndax da ngay nekk député ba noppi boolewaat ña am ñaari casquette yi?
Waaw, dama si bokk parce que kilifa diine la.
Boole ko nekk député yi tamit aussi.
Waaw, xam nga loi moom boo ko xasee kii maanaam impersonnel.
Waaw.
Parce que bu ma nee kilifa diine, xam nga man bu may saaga taxu may wax, mais kilifa diine yu mag yi moo tax may wax.
Dama laa
Waaye li nga xamante ne mooy loi moom bu xasee dugg ni dañoo bëgg a aar kilifa diine yi, kilifa diine yëpp la ñuy aar.
Ci ngay bokk.
Waaw.
Même boo dee député.
Waaw.
Beneen bi ci des, wax nga Ousmane, yéen a bokkoon 2022, yéen a bokkoon coalition lu ndax yi proposé woon ko avant ngay dugg ci seen coalition bi?
Waaw, Ousmane Sonko bi nga xam ne ñu ngi ànd man moom coalition bi. Dañoo waxoon ni bu fekkente ni gagné nañu, dañu criminaliser loi ngóor jigéen bi. Ousmane Sonko ñoo ko waxoon, ñoo doon campagne fii Touba tamit. Sama oto lañ dugg. Ñoo yendu keroog la ñuy lekk, man ak moom sama biir oto lañ ko lekkandoo. Añ bi sama kër gi lañ ko toggee. Ñu nekk maanaam ba timis ba gee jot, ñu dem Mbàkke, génn ba Mbàkke ci bu sorti Mbàkke si wetu Sénélec ba. Foofu man ak moom kes sama oto, ñu tënk la ñu tënk yëpp. Après ma bàyyi ko mu wàcc sama oto, doo ko dugg si oto dem continuer. Waxoon nañ ci lii nii ba mu joxe woon promesse am. Waxoon nañ si tamit ni maanaam bu ñu jotee si réew mi, ñi sàcc àllu réew mi dañ ko delloo. Te gis naa ñu sàcc àllu réew mi ñooy dem di ànd ak Ousmane Sonko mu di ko accepté. Ñi nga xamante ñoo rayoon nit ñi nga xamante ñoo taxoon ñu ànd dem si avion bi, hélicoptère bi, dem Bignona. Tey jii ñi bokkoon si nguur googu ñoonu jamono yooyu ñi ngi noonu ànd tey jii. Tey 8 milliards yi muy wax naa dañ ko jaayee ñi nga xamante ni maanaam moom mooy Rëbës. Mais ñi nekkoon ministre de la justice kay dañ ko war a Mimi Touré ak Malick Sall mi nga xamante tey ñu ngi si wetu Ousmane Sonko. 1000 milliards yi mu naan gis na ko si benn compte. Du dëgg.
Cent lan la wax?
1000 milliards la wax.
1000 milliards, waaw.
1000 milliards daa xaj si compte.
Ah.
Si nit. Milliards, 1000 milliards nit mu seen.
Ah, ñoom ñoo yore kii état bi, li ni am ci information am.
Du dëgg laa wax, maa ngi koy défier, bu ko génnee ma xàcc. Barke si Ahmadou Bamba. Xam nga loolu lépp day wane ne maanaam day manipuler nit ñi rek ba tey. Il faut que mu arrêté ko. Peut-être man xëy na daa juum, xëy na peut-être 100 milliards la doon wax wala 10 milliards. Waaye 1000 milliards, nit amu ko fa. Lu état mooy am 1000 milliards, te loolu bit sa lay doon, du ñëwandoo ak kas. Trésor sax, boo demee banque centrale sax doo fekk 1000 milliards fii may wax ak yow nii. Kon nan la nit mën a amee si
Njuumte lay doon ci moom wala da wala?
Mais dafay wax loo xamante ne day tax nit ñi gën koo jox bopp, comme xam nit ñi weddi nañ ko fi mu may wax ak yow.
Da leen a dàq politique xanaa.
Déet, du gisoo dàq politique, maanaam dàq wax lu dëgg la rek. Xam nga man rus naa wax lu dëgg parce que damaa am ay taalibe. Man lu mu wax lu nekk dëgg la, parce que man loolu laa gëm. Ndax ëllëg politique bi day jeex, mais bëgguma ñu dima waat loo xamante ne maanaam bokkul li ma, parce que ñi ma yaakaar Sëñ Tuubaa tax ñu topp ma. Kon jàpp naa ni il faut que mu bàyyi manipulation bi muy def askan wi. Ousmane Sonko, li nga xam ne lañ koy xaar, ñeenti point la. Yow ndax Ousmane Sonko, yow boo amee majorité, loi amnistie bi la setal, ndax da nga ko delloo si waat? Waaw wala déet?
Waaw.
Ousmane Sonko, ndax yow boo amee majorité, comme ni nga ko waxee woon, loi ngóor jigéen da nga ko criminaliser? Waaw wala déet? Ousmane Sonko, yow boo amee majorité, peine de mort bi nga xamante dañ ko war a indiwaat, da nga ko maanaam jàllale? Waaw wala déet? Yow Ousmane Sonko, ndax boo amee majorité, loi bi nga xam day aar kilifa diine yi, da nga ko jàllale assemblée? Waaw wala déet? Ñeent yi kese mooy sama question ak Ousmane Sonko. Bu si répondre ñaar, ma démissionné coalition bi ma nekk, ànd ak moom jàppale ko.
Même fii ci biir campagne bi?
Même fii si biir campagne bi, doo si dégg mu wax si.
Ah.
Maa la ko wax.
Pourtant yéen loolu de moom liiroon na texte yeeg yëpp de, Ousmane liiroon na texte.
Du si wax. Parce que day ko doon bu njëkk da doon manipuler nit ñi pour jàll rek. Mais lii ma wax maa ko défier Ousmane koy xam naa ko.
Ah.
Na ci wax. Est-ce que ba mu talee campagne bale dégg nga mu wax si?
Mais nag mi ngi wax ci kii lay wax nu mu tudd wàllu économie ak nu mu tudd bilan bu baax da lay wax, mel na ni li muy wax.
Sénégal day, fii may wax ak yow, depuis 7 weer yi amul kenn ku yokk, xanaa ñoom. Amul kenn ku yokk ku dul ñoom.
Ñoom ñu yor nguur gi.
Kese. Waaye Sénégal lambda yii ne si marché yi. Tey boo demee maanaam kilo soble, 1000 francs lay jar.
Carotte. Wax waaw.
Kilo kaani ëpp na 1000 francs. Carotte mi ngi 3000 fi mu toll ni may wax ak yow. Li nga xamante ni mooy café gi àgg na 5000. Sénégal amul loolu laal te yokkuwul. Courant bi sax yokku na. Ba pare xaalis amul si dëkk bi.
Ñoom daa yokk avant ñu fi wala ñoom bi ñu toogee lay yokk.
Sànc yëpp tey Dafa bloqué tey may wax ak yow, sànc yi.
Benn sànc doxut. Ñoom ñoo ko yokk, ah, ñoom ñii la, parce que dañoo mënul. Parce que bu nu amul xaalis, ñi nga xam ne ñooy coopération yi war a dem wuti ji, mënuñoo dem pour wuti. Dëkk bi day feeñ si dëkk bi te kanam la jëm. Gis nga ba élection yi jeexee te ñoom ñu may leen majorité, du ma dénk kenn na nga toog si réew bi. Man de si man laay tàmbale, dinaa gàddaay ab diir bàyyi leen si réew bi, parce que dëkk bi du neex.
Ah, sëñ bi, loolu daana waar.
Maa la ko wax te xam naa si dara. Économiquement dëkk bi dafa daanu te amuñu pexe pour yëkkati
Ah mais ku gis 1000 milliards fenn kay, sëñ bi, loolu koy wax de Yàlla mën na def lu bari.
Bu ko gisee na ko génne. Xam nga moom waxoon na ni gis na maanaam 94 milliards yi, gis na fu ñu def 45 milliards. Xam nga gisoon, waxoon na ko.
Waaw, ak 28 kii bi.
Te man moo ma jox dossier bi.
Waaw.
Man Ousmane Sonko moo yëkkati dossier boobu. Ñu bind si maanaam Pastef ci kaw. Mooy plainte bu mu déposé woon, man mii la ko jox pour ma défendre ko Assemblée nationale. Kon xam nga xamoon naa ko, sori woon nan. Dossier baa ngi man ma denc ba tey ji may wax ak yow. Kon jàpp naa ne loolu bu fekkee xamoon na fu mu denc 45 milliards yu njëkkee ci 94 milliards yi, lan moo tax mënu koo bloqué wala mu génn ko comme moo yor nguur gi jamono yi toll nii? Xam nga gis naa, gis naa, gis naa amul solo. Xam nga li wax mooy mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Sëñ bi, ñu ñëw ci nu mu tuddati, Macky Sall dafa nekkaat tête de liste ànd ak ñoom Karim Wade. Ndax loolu yow jàpp nga ne lu sérieux la wala politique noonu lay doxee?
Macky Sall daal lu yàq su réew moo ko yàq. Macky Sall jërul woteel, jërul jege, ndax tey ji jafe yu ñu dund yëpp bokk na si, parce que moo complot ak Amadou Ba ba xale yi jot si réew mi. Ndax li tax mooy Amadou Ba maa la tànnoon nga nekk candidat, nan dàq élection yi ndax Karim mën a bokk, Ousmane mën a bokk, mu yokkal ma 2 at. Amadou ne ko du ma ko def par jàmmi Sénégal moo ma gën a élection. Lu waa am na si bi nan ko dugal, Amadou Ba ni d'accord ma ci dugal ko, parce que ñi nga xam dañ leen a faat war nañoo xool ne leen faat lu mu doon. Mu mere ko, xeex ko, fexe ba génn booy jàppale leen ñu jot ci réew mi. Lii la, du leneen.
Macky Sall def lii lépp.
Macky Sall moo def lii lépp, te jëf yu ñaaw yi ngay dégg yëpp ñu koy lim yëpp, Macky Sall mooy responsable. Kooku nan nga mën a nekk tête liste, nekk Maroc di yónnee WhatsApp, di wax téléphone ngir nit ñi wootee la, te jafe-jafe yeeg blocage yu métti yi amoon yëpp ci Assemblée nationale bi, benn bokk yaakaar moo ko def. Kon jàpp naa ne Macky Sall moom jëru jige, ndax bopp fas wi ak jëm Macky Sall moom ku leen gis boo leen wotlee yaa ngi dugalaat Sénégal si guta. Guy moo am njariñ. Guy googu sax gis naa ni gars yi ci seen plan bi ñu def jël nañ suñ guy gi def ko seen guy ñoom. Te guy gi ñu ñoo ko moom. Kon xam nañ njariñu guy.
Ousmane Sonko nag yàgg naa wax ci guy gi, ndax ni mi ngi misaal Sëñ Tuubaa bi ñu ko tëjee.
Dama ne guy googu noonu suñu guy la.
Ah.
Waaw, guy googu suñu guy la, ndax ñu ñëw njëkk génne sax si ñoom. Ñun bi ñuy def ñoom defagul.
Waaw, dama ne moom amoon na envie guy, doon na ci xalaat, ndax doon na wax ne Sëñ Tuubaa bi ñu ko téyee gis na ne buy doxantu day dem ci guy geeg yooyu, tubaab yi laaj ko lool. Loolu dégg nga ko, yaakaar naa.
Waaw, loolu ay wax la rek.
Loolu kon mooy wane ne bu indee tey guy day wane ne loolu yàgg na
loolu waxi Ousmane Sonko pour dóor la rek, mais guy gi daal suñu guy la. Moo tax ku ñuy woteel dàkkal guy gi ak photo Amadou Ba, boo ko liiree gis Cheikh Abdou numéro 9 nga ni bu baax baa ngi nii.
Nga woote ko.
Boo ko wotee da nga wote pour ñu criminaliser ngóor jigéen. Da nga wote pour peine de mort. Da nga wote pour que maanaam Cheikh Omar Diagne kàddoom yii nga xamante moom la Sëñ Tuubaa te neexu la, nga faje ko loolu. Saafara bi mooy wote Cheikh Abdou Bara Dolly, wote la Amadou Ba. Mooy saafara naqari bi nga xam ne pour ñu mën a dàq Cheikh Omar Diagne. Man nag gént naa sax gis ñu dàq ko barki démb si guddi. Gént naa ko, xaw ma danañ ko dàq, xaw ma duñ ko dàq.
Yow koy waxoon nga ne buñ jegee élection yi sax dinañ ko dàq.
Loolu moo nekkoon seen yéene.
Waaye xam nga yaa leen ci jiitu yow kat sëñ bi yaa la.
Waaw, parce que xam naa leen. Xam nga dañ ko bëggoon a campagne la bu ñu élection yi dàq ko woon ni dàq nañ ko. Waaye xam nga yàlla bu lu dëttoo te Sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax. Far affaire Samba Ndiaye bi génn moo yàq mbir mi.
Yow koy yaa ko yaa leen loolu baaxoon na ci murid yi moom doon naa ah.
Far affaire Samba Ndiaye bi génn, xam nga Samba Ndiaye moo wane ñoom fi ñu toll.
Waaw.
Parce que Samba Ndiaye bi mu génnee rek, ñëpp ni Samba Ndiaye nu ko dàq parce que daa saaga Ousmane Sonko. Mais pourquoi ke saaga Sëñ Tuubaa ñu ne kenn bu ko kenn dàq? Xam nga ñoom Samba Ndiaye da leen a feeñal.
Waaw, Samba
mooy mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa noonu la ay mbiram di mel.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, loolu moo tax que sénégalais yi bu ñu dof.
Sëñ bi, ñaata yoon nga nekk assemblée? Ñaata mandat?
Am naa ñaari mandat assemblée. Yoo xam ne yëpp département laa nekk gagné. Moo tax mënumaa fay waa Touba. Sant leen, gërëm leen si taxawaay bi nga xam ne tax noonu à tout moment nag ma soxla Touba jox nañ ma, wax dëgg yàlla. Léegi nag bii mooy ñetteel bi. Moo xamante ne bu ma yàlla mayee ma dellu ensemble ak ñii nag, wax dëgg yàlla dinaa gën a continuer àggale procès yi, défendre 5 at yii nga xamante ne moom lañ jëm, ngir que nag Touba maanaam mën a gën a siggiwaat, gisaat boppam ci doxalinu réew mi. Li nga xamante moom la état bi fi nekkoon waroon a def Touba te defuruñ ko ko.
Subaa nag ñun ñu kaas ba état bi def ko, rawatina ñun bu ñu jotee nga xam mooy majorité bi. Tabb ministère yoo xam ne day dëkk si dëkk bi ak ay directeur, wutal ndaw ñi liggéey, joxaat sëñ bi gëdda, jàppale ko ci projet yii nga xam moom la am, muy jumaa ji ak université bi ak li nga xamante ne mooy kër yi muy tabax. Ndax bul fàtte ni dëkk bi ndox mi naan sa baaxul. Assainissement bi tey ba léegi ndox mi foo jaar day taa. Xoolal tëli yu yàqu yi si biir dëkk bi. État sax mënu koo defar, tëli bu yàqu rek état mënu koo defar. Xoolal yoonu guy sew, xoolal pencu Mbaay Wàdd, xoolal côté Ndindi, xoolal armel yi, xoolal gaar bu ndaw, fépp yàqu te état moo ko war defar te état nangu koo defar.
Ñii nag dañuy soog a toog, sëñ bi, dañuy soog a toog.
7 weer tëli bu yàqu tey jii boo ne woon Cheikh Abdou Bara Dolly, yow defaruñu tëli sax ñu defal la ko, maanaam jàppale la ko.
Ah, tëli.
Mais État waaw, parce que defaraat tëli moom, tëli yi moom ko
sëñ bi nag tëli moom bu fekkee Touba la waroo cee xaar état bi, ndax yow li nga ci doon.
Fii may wax ak yow, tëli mënoo koo laal te amu autorisation.
Ah waaw, c'est vrai, c'est vrai, waaw dëgg loolu moom.
Tëli yàqu yëpp motu 2 milliards. Mais ñoom doo amul yéene defar Touba dara. Xam nga am yéene defar ak bëgg a defar.
Touba ci kanam de ñu ngi defar, ñu ngi réparé tëli yi.
Waaw, Touba ci kanam moom jàmbaar lan. Mais seen man dafa am fu muy yem aussi.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Xam nga fu ma état moo ko war a def. Mais état defu ko, wala mu dimbali Touba ci kanam te nanguwul ko def.
Mais nag sëñ bi wax dëgg yàlla 2, 3 mois yi moom bala noo defar tëli, defar li nga xam ne mooy inondation bi. Taw yooyu
7 weer la, xam nga tëli bu yàqu jotu ko inondation dara.
Waaw.
Tëli yu yàqu yi nga ay oto dañ siy jaar. Tey boo demee côté héliport, sa rond-point bi, côté station boobu.
Waaw.
Kenn mënu faa jaar. Depuis màggal ba tey. Tëli bi nga xam moo jëm côté gendarmerie. Fële ci kaw. Booy dem maanaam fi nga xamante ni maanaam moom mooy Daaru Saw. Autoroute bi.
Waaw.
Foofu kenn mënu faa jaar. Boo demee jantu kenn mënut a jaar foofu noonu.
Kii tëli yëpp a yàqu.
Xam nga tëli yëpp yàqu ñu dëkk si dëkk bii gis loolu ñun.
loolu moom mën
Teg suñu bët. Mais waruñu koo kaas. Waruñu dem assemblée ministre bi yor mbirum transport ñëw ñu ne ko tëli yi dafa yàqu. Est-ce que buñ fa nekkulee bar ko wax, kan moo koy wax?
Léegi sëñ bi nga baal ma, sa mag sëñ Seex mi ngi Pastef léegi.
Loolu kañ la?
Sëñ Seex demoon nag kii bii di arena bi.
Ah bon, man loolu yëguma ko.
Sëñ Seex dem fa sol kiyam toog ni kii yëgoo ko.
Yëguma ko de.
Loo ciy wax kon sëñ Seex de dem na fa moom toog fa ma kii.
Aw ma si commentaire.
Ah.
Am na si liberté.
Ah, dana war de. Léegi sëñ bi ñu ñëw. Yow yaa ngi
Waaye xam naa Ousmane Sonko moom dana ko mere parce que sëñ Cheikh bi mu nekkee président groupe parlementaire.
Waaw.
Ousmane Sonko dana ko woon démissionnel si commission ad hoc bi.
Waaw.
Mu lànk parce que bu sëñ Cheikh démission commission ad hoc bi du jàll liggéeyam.
Ah.
Waaw. Loolu am na moom.
Ah, kon dem na arena de.
Ah waaw.
Loolu kay sëñ bi mën naa laa woon photo bi sax boo ko soxlaa xam naa du ko jar waaye sëñ Cheikh nag loolu moom xanaa.
Dem fa ñàkk faa dem ña fa dem Ña fa dem ñoruma, bu fekkoon dañoo dem si liggéey sëñ Touba.
Waaw.
Moo may gën a ñor dem nañ arena. Demoon Xelkom daal moom gën a ñor dem na arena. Parce que nag boo bokkee si njaboot, bokk ci famille.
Waaw.
Dem Xelkom mooy gën maanaam dem naa arena.
Yow demoon nga Xelkom bi?
Demoon naa Xelkom, waaw.
Macha Allah, yow moom vraiment bu dee ci Yàlla sëñ bi ñu ñëw, yow sa diggante Ousmane Sonko day jaaxal nit ñi. Yow wax nga yaa ko yar, wax nga sa xarit la, yi nga wax ne moom la la teg ci fitna, daanaka nee nga yaa tax sa kaso bi bi nga fa duggee ginnaaw Yàlla nee nga xaw naa doon pour ñoom doon leen protéger. Léegi lan mooy problème bi ba mu nangu sa suuf yooyu ngay wax naa da ko nangu, moo nangu nii, moo nangu, lan la ko nangoo?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko sama digganteeg moom.
Ousmane moom réew mi nag. Waaw.
Touba la, du leneen. Taxawaay bi mu war a taxaw Touba.
Waaw.
Ak ñoñ ñi nga xamante ne dañoo maanaam sàggi war maay Touba. Tam war ko faj te faju ko. Lii mooy sama problème ak moom. Suuf si nga xam ne moom laa wax da koo nangu. Ousmane Sonko moo def li nga xamante ne mooy arrêté. Wax ne béréb sàngam, béréb sàngam, képp ku fa am suuf walaa ba la tut. Moo ko def wala defu ko?
Waaw, bu fekkee loolu moo ko def moom.
Loolu moo ko def. Te comme man jëndoon naa sama suuf ci ay nit yoo xam ñi ngi impôt domaine. Ñenn ñi nekkoon ay député. Man ñu jaayam parce que mënu maa defar kayit. Mënu maa jox sama bopp.
Déedéet, déedéet.
Ma jënd ba moomal sama yëf, am sama bail droit, am sama plan, autorisation construire yëpp ma am ko. Bu fekkente ne bloqué na foofu, mooy responsable mag ndax Diomaye defu ko, Ousmane moo ko def. Ñaareel bi, comme man Macky Sall bi ma àndee ak Ousmane Sonko defoon na ma ko, ma taxaw si télé bi yëpp, Macky nangu na sama ñetti kër. Bu Ousmane nangu 12 bi ma ko waxul, est-ce que man gor la? Nii la mbir mi demee.
Loolu daa bari na.
Amul len lu ma si, amul len lu ma si kii. Àndoon na ma ak Ousmane Sonko, Macky nangu sama ñetti kër Maris. Ma jóg di ko kaas.
Macky nag danoo wax ne li tax nga nangu kër yi, Pape Diop nee na la da ngay saaga Macky, loolu la wax.
Waaw, loolu la ma waxoon.
Loolu la wax, waaw.
Léegi nag xëy na kon li may saaga Ousmane Sonko wala li may wax ni Ousmane Sonko, man sax saaga ma ko, li ma naan ko Ousmane Sonko lii nga war a def parce que Touba lii ak lii dàqal ñii parce que ñii dañoo bañ seen Touba nangam nangam, xëy na loolu moo ma meree.
Loolu la mere.
Xëy na.
Conseil yi nga koy jox.
Waaye man jàpp naa ne Ousmane Sonko bu ma meree yow mat tuñam, parce que lii problème bi man mënumaa meree mu wàññi ma dara, man Sëñ Touba rek laa gëm. Te Ousmane Sonko li ma ko defal moom mënumaa fay, moom mënuma fay moom, parce que mënumaa jox alal te ju ma amul, mënumaa jox poste bu ma amul, Mënumaa jox ay kër parce que am naa ko, am naa oto.
Ñu ngi koy wax nii, ñu ngi tëj fan yii de, sëñ bi, mbaa loolu ngay wax ne li nga koy wax di ko kurusi na.
Ah, ba mu tëj ma.
Waaw. Tëjoon mi ngi tëj, ñu ngi tëj de, gars yi de am.
Tëjoon nan ma fi di. Bu ko defee mooy ñaareel bi yoon rek, te xam naa ni man mën naa ko xaar, tëj ak dee kay mën naa ko xaar moom ci nguur. Waaw, lu ñëw rek baax na, parce que dee benn la nga koy def. Tëj kaso kun tëj dana tijj.
Loolu lu tax nga koy wax naa mu jaddit la, ñu ngi koy wax yàlla ju ndaw, ñu ngi koy wax mu jaddit nangam. Loolu loo ci da ngaa jublu nit ñi dañ koy jay rek fi mu toll.
Ah, yow gis nga ko wala gisoo ko?
Déet, gis naa koy, gis naa ñu koy wax.
Kon kay gis nga ko, man gis naa ko, wax naa ko, dëgg la, parce que loolu mooy li ñu ngi koy jay di ko jox place boo xamante ne nekku fa. Te loolu moo ko war a corriger. Bu fekkee ñu ngi koy wax loolu, dana leen ah, man du ma mu jaddit, man homme politique laa boo xam dama ñëw wax Sénégal yi loo xamante ni jàpp na ni la ma wax dëgg la, ñu ànd ak man. Mu jaddit Sëñ Tuubaa la woon, da nga ñëw bëgg a tëkkale sa boobu Sëñ Tuubaa, waaw wala déet? Ousmane Sonko, lépp lu kilifa diine def mi ngi koy def fi mu toll may wax yow. Ousmane Sonko day taxaw bu kilifa Sëñ Muntaxa ne nan defal maanaam ay kër, sëñ Ousmane Sonko ne nan ma jox milliard, ñu jox ko milliard, bàyyi Sëñ Muntaxa.
Ah, loolu ci politique la rek.
Ah rek, waaw.
wax na ne Wax na ne politique bi danoo bañ ñoom pour sàkk yakkanal ni Macky Sall daan def di jël keesu nguur gi di ko politique, ñoom dañ ne loolu duñ ko def. Dafa wax ne sax araamal na ji fa jël benn doomu benn dërëm pour di ko def ci politique.
Waaw, loolu la wax rek. Xam nga la mu wax ak li am. Sénégal ñooy siise. Man de sama dërëm Sëñ Muntaxa laa koy jox.
Sëñ bi, yow yaa fi député, yaag Moustapha Lo, Moustapha Cissé Lo, yéen a fi gënoon a nekk député yu ñu xam ak sa mag boobu Cheikh. Lan ngeen jariñ dëkk bi? Yow lan nga mën a dellu si ne lan moo la kii?
Waaw, man de sama bilan si dëkk bi, bu ma ko doon wax du jeex parce que xajul si émission. Fexe naa déjà fii ma dëkk rek, bu nu amee courant, am ndox, am machine wal, am ay financement, am tëli bii ñu jaay muy tëli karo bi, man maa ko def. Lamp yi fi nekk yëpp maa ko def. Mooy fi nga dëkk, ndax nit ki nag bala ngay defar jàmm da ngay defar fi nga dëkk ba pare. Fii ci Guy Sew, tëli bii nga xam mooy tëli karo bi maa ko fi def. Lamp yi fi leer lépp maa ko fi def. Maa leen xëccal ndox mu ñuy naan. May naa la ñaari machine, machine u soq ak machine wal, jox leen ñaari yoon ay financement. Loolu def naa ko si dëkk bi. Boo jëlee fi nga xam mooy sancaane nit yi, yóbbu naa fa ndox. Boo jëlee côté fii nga xam mooy tout côté Touba Ndiarème bi, yóbbu naa fa ay courant. Boo jëlee tey jii financement yi ma def si jigéen ñi, bari na lool. Boo demee côté Guédé, nga dem Sourang, nga dem Daaru Xuddos, fu nekk dugal naa fa courant. Loolu bokk na si li ma def. Li nga xam ne defaat naa ko mooy bi mbas mi amee, million masque laa joxe ak 5 millions gouverneur. Bi mbënn mi amee, muy daaw muy ren, maa ci man. Ren rek joxe naa 50 moto pompe ak 2000 litres carburant ak ay tiwo. Beneen député defu ko fi. Ba pare am ay yoo xamante ni jàkk ngiraan maa dem sëkkal leen ko ak yeneen ak yeneen. Am na ay kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi si biir dëkk bi. Ay machine laa jëm jox leen essence ñu manque ndox moomu noonu. Boo demee fii kër sëñ mu Juuf Làmbaay gii nga xam moo nekk 28, machine ba fa doon tàkk di manque ndox muy génn, maa ko joxe. Boo ko doon lim feneen du jeex. Kon man jàpp naa ne Boo xoolee tey hôpital yi, 10 million laa fa joxe woon ci koor gi, te at mu jot ma def ko.
vraiment hôpital bi gisoon naa nga.
Koor gu nekk damay def maanaam hôpital yi, ku fay faju doo fay pendant un mois. Wala ma joxe jeex. Prison yi, at mu jot ma dem fa yóbbu fa sama ñax ngir ña fa nekk. Damay jëmbale askan wi tamit. Waxi noonu sama buntu kër tëju ma ko, aw ma gàddu koor, aw ma safoo daanaka. Man taalibi Serigne Touba laa. Du question que Cheikh Abdoulaye dafa nekk député. Salaire ensemble 1 million 300 la. Li ma fere par jour ëpp na 2 millions. Léeg-léeg mu ñëw fii. Te loolu lépp damay jaay samay oto, am sama bénéfice wala sama location kër génn, ma day la ma yor ñëw jox ko waa Touba delluwaat. Ndax dégg nga sax maire bi ker ba muy wax ci kanam sëñ Bass ne Cheikh Abdou Bara Dolly waa Touba mënuñu ko fay, parce que mi ngi mel ni picc moo xam ne dafay dem wuti, ñëw xool ay doomam. Moom maire Abdou Lahad Ka mii seede na ma loolu ci kanamu sëñ Bass ba may joxe moto pompe, te loolu mu wax mooy li am. Damay dem wuti ñëw jox taalibe sëñ Touba yi, parce que man jàpp naa ni ku ñëw Touba rek maa la war a dimbale.
Loolu moom vraiment nit ñëpp mën nañ la koo seereel. Loolu moom bu fekkee waa Touba xeebuñu bilan bi daal moom mën naa wax de yàlla mën na la te yaakaaruma ko yaakaaruma
nag. Xam nga xeeb wóoru see am, parce que li tax mooy man dong du ma fi député.
Waaw, déedéet.
Bu fekkoon yeneen député def na ni man, kon jàpp naa ni kenn fu nekk dara mën na fa àgg. Waaye yeneen député yi seen bopp lañ fa nekkal. Wax dëgg yàlla du ma la ko nëbb. Bu lu waa amee sax jëm maanaam te neexu seen parti duñ ko wote. Loolu tamit yaa ngi problème. Kon nag su boobaa Touba ñoom ñooy xool ba xam dañoo bëgg ñu continuer loolu waaw wala déet. Liggéey Sëñ Touba du ma ko bàyyi woon, parce que liggéey naa Sëñ Touba ba jël maanaam meilleur député jox ko Sëñ Muntaxa addiya, mu denc ko si néegam. Loolu jàpp naa ne bu fekkente am na la ma faloon loolu muy sëñ bi, du ma ko bàyyi, parce que ànd ak sëñ bi rek mooy lu wér. Bu ma taxawee ensemble tamit gaynde laay doon, parce que sëñ Touba laay gis, du ma gis leneen. Ndax bul fàtte ni Assemblée nationale Ginnaaw maanaam président bi fi muy toog, photo Sëñ Tuubaa moo fa nekk. Kooku yaakaar naa ni jamono Senghor ba léegi photo boobu ma nga fa. Boo dee ñëw jàkkaarloo Sëñ Tuubaa di dugg ensemble, dugg si biir ensemble national, booy wax Sëñ Tuubaa nekk sa ginnaaw, kooku war nga am dëgër laa te gëm Sëñ Tuubaa, xam ne rek moom moo fi nekk. Loolu nag du neex ñenn ñi. Fi mu toll nii may fi may wax yow nii.
wax ne li ñuy wax ne Waaw.
Waa Pastef ñii bëgguñu ma dellu assemblée. Ñi ngi xeex ndax li tax mooy bëgguñu jàkkaarloo man assemblée, parce que xam na ne buñ jàkkaarloo man assemblée, naa leen nettali li nga xamante ne moom la àndoon defoon ko daaw te déggoon ko askan wi ba xam fa leen si toll. Dinaa taxawal Sëñ Tuubaa ci pencu ndaw réew mi diit ma te neexu leen. Loolu moo tax bëgguñu ma dellu. Léegi nag bu fekkee ñoom ñi ngi xeex ma dellu, Touba ñoo war a xeex ma itam ma ñoom ñi ngi xeex ma bañ a dellu, Touba ñoo war a xeex ma delluwaat pour continuer liggéey Sëñ Tuubaa boobu noonu. Leer na.
Sëñ Modou sa mag moom itamit fi kii nañ ko ci liste yi de, ndax da ngay toog mu demal la mu mës a nekk ensemble am yow du kenn doyu la fa foofu.
Day xaar ndax liste bi nekk baaxut.
Day xaar.
Na xaar.
Sëñ bi, sa relation ak Cheikh Thioro lan la?
Waaw, Cheikh Thioro sama frère la. Cheikh Thioro moom sama frère, man ak moom sax wax dëgg yàlla jamono am na 2 at yoo xam ne tuddante woon, du ma la ko nëbb. Loolu lépp défendre position assemblée la, moom muy défendre position Ousmane Sonko. Mais bi nee ba élection ba loi amnistie bi ñëw, mu gis sama taxawaay bi ma wootee dirigé wot bi. Bin pare ci la génn nag daal di ñëw jéggulu ma, baalu ma àq, fekk ay waajuram yëpp wax nañ ko di ko Cheikh Abdou politique wóor leen a boole. Ndax fii daana fi ñëw.
Waaw.
Daanaa ko tette.
Fi tase na moom.
Daanaa ko jàppale. Ba bi ñu inauguré seen permanence, maa leen jox xaalis bi ñu ko inauguré. Yooyu yëpp, waaw, permanence bii ñoom bi ñu ko inauguré. Ànd naag ma du ñëw fii, maa leen jox xaalis bi ñu ko inauguré pour jàppale leen, di ko ñaax aussi tamit fi mu nekk mu gën faa dëgër, góorgóorlu fa. Parce que foo nekk da nga fay sax ba dara fekk la fa. Lii laa ko yéene woon. Jot na si. Ay wax yu ñaaw loolu xaju suñu diggante. Moo tax ba ma waxee loolu, ma dégg mu demaat si ay plateau yu baree baree bare doon ma wax dara, te man doo dégg mukk ma wax ko dara parce que magam laa te jomm naa ko.
Dëgg la war.
Te xam naa fi ma àgg xeex moo tax ma àgg fa. Te comme Ousmane Sonko mooy sama nattangoo si politique, parce que dafa yor parti, ma yor parti, mu nekk candidat président, ma nekk candidat présidentiel, dama koy ñaan yàlla ëllëg mu dem ba nekk parti, yor parti, nekk candidat élection président, parce que fi ma jaar war na fee jaar, parce que maay magam. Dëkk bi yaatu na, na nekk si li mu nekk, ma nekk si li ma nekk, mais suñu tubaab mi nga xam moo ñu boole nag, ñu bañ ko sàggane te fonk li nga xamante ni mooy tariixa bi.
Damañ ko kii.
Waaw.
Sëñ bi, lan moo la indi fii nga nekk yow léegi kenn umpalewu la?
Waaw, góorgóorlu, gëm sëñ Bamba rek, liggéey, gëm sëñ Touba. Gis nga nit fa mu àgg.
Député yi fi gën a sew ci réew mi moom ci nga bokk.
Waaw, loolu yàllaa ko def, parce que bu fekkee da ngaa jël lépp bàyyi ko sëriñ bi, sëriñ bi la yore sa lépp. Jànka tubaab yi nii, bu leen faale, complexe la rek, parce que li sëñ Tuubaa moo ëpp jànka tubaab yi.
Yow nee nga Ousmane Sonko gouvernement nee na woon bu gañee dina la def ministre bi yor wàllu diine ji loola.
Waaw, loolu la waxoon, waaw. Waaw, loolu la waxoon bi nga xamante ni 2021 2022 waxoon na ko de, wax dëgg yàlla.
Kon moo la xañ ministre fi mu toll.
Du question xaaj ministre de. Man li ma moo ma gënal ministre, parce que am naa sëñ Tuubaa, am naa Tuubaa. Ousmane Sonko leen la ma def fay ma. Ma baal ko lépp lu mu def mooy mu dàq si Omar Diagne.
Bu ko dàqee ak loi yooyu yow nga dem.
Même bu loi yi jàllut, loi yi mën naa ko jàllale.
Waaw.
Mais bu dàqee Cheikh Omar Diagne.
Moom falut Cheikh Omar Diagne nag, mu Jomaay moo ko fal.
Déedéet. Décret boo gis ñu signé ko am na contre signature.
Ah.
Si nomination. Premier ministre bi bu neexutoon, maanaam bu ko neexutoon duñ fal Omar Diagne. Parce que moom moo joxe ñu fal Jomaay. Ah.
Waaw, dëgg la.
Waaw wala déet?
Dëgg la bu wér loolu kay.
Kii nga xamante ni maanaam Jomaay moo ko fal. Dégg nga mu ne daan ko corriger, waaw wala déet? Est-ce que lu tax foo ko si Omar Diagne?
Jomaay lànk, Jomaay lànk, Jomaay nee na duñ ko corriger.
Waaw, ba nàgg si loolu. Li si kam rawuli bët.
Sëñ bi, émission bi jeex na.
Daal xam naa ni li muy bañ mooy dàq ki bañ a dàq ki.
Ndax mu doon turu.
Waaw, ndax mu doon tur. Mais c'est sûr xam naa ni moom patriote yi yeeg Pastef yeeg li ñu wax Ousmane Sonko moo leen gën a métti fuuf na li ñu wax Sëñ Tuubaa. Loolu moom xam naa ko parce que wane nañ ko.
Sëñ bi, gis nga démb violence bi tàmbalee am ci kii bi, danga ko loo ciy wax?
Dama ko ñaawlu, naqarlu ko, parce que réew mi ne fi mu toog nii waruñoo def violence, parce que li ñuy dund doy na sëkk. Violence bi ñu dundoon 2021 2022 dañ ko war a fàtte. Waaye gis naa si misaal yoo xam ni ñi doon tuumaal ay cocktail molotov, nan ko doon sànnee noonu laa gis ñu sànnee ko ci li nga xam mooy siège bi. Kon dafa mel ña doon sànni cocktail molotov jamono yooyu noonu ñoo doon sànni cocktail molotov yi.
Mu ñan?
Mooy ñu ngi ko doon tuumaal rek, xaw ma ñan la. Mooy saay-saay si nga xam ne dañooy waroon di yàq ak di taal. Parce que tey boo xoolee cocktail molotov, nan nga ko mën a sànni si kër bu fa ay nit nekkoon faatu, nooy def? Néeg ba 4 heures du matin nga tëf te ko. Loolu dama ko ñaawlu, naqarlu ko aussi, condamné naa ko fermement. Di wax état na jël ay responsable si loolu, parce que réew kenn waru koo yore si nii. Ak yenn kàddu yi nga xam moom laa dégg Abbas Fall yëkkati ko, waru ko yëkkati.
Responsable bokk si nguur. Naqarlu naa ko, ñaawlu naa ko. Condamné naa nag attaque yi ñu ko attaqué, parce que kenn warul dem ñu lay attaqué sa cortège. Loolu d'accorduma si. Ne kenn ku nekk maanaam nekk sa campagne di wax ak Sénégalais, di wax loo xam moo leen di jariñ ak sa programme. Bu fekkee amoo programme, nga dem toogi. Mais xaste, saaga yooyu warul tax que nit ki ñu fal la. Kon attaque bi ñu ko attaqué mooy Abbas Fall, cortège bi ñu attaqué, ñaawlu naa ko, naqalu naa ko, te maa ngi koy condamné. Waaye kaddu yi mu yëkkati, maa ngi koy ñaawlu, maa ngi koy naqal, maa ngi koy condamné, parce que responsable du waxee noonu.
Déedéet, vraiment.
Rawat na nga bokk ci nguur. Tey bu fekkoon ne réew mi am na yoon, procureur de la République day autosaisir, kon Abbas Fall du fanaan këram. Mais dëkk bi amul yoon. Tey bu ma ko waxoon man mii, daan ma jël si. Waaye bi ko Abbas Fall waxee si nguur la bokk, kenn du ko jëli. Parce que mënoo taxaw, Aliou Dembourou Sow nekk député, wax fii ni nañ gën a jaasi bu Macky Sall dana troisième mandat. Ñëpp naqalu, condamné ko. Ñi nga xam waa société civile ñëpp ñaawlu ko. Tey Abbas Fall wax ni suba nañ indi ay jaasi, indi ay paaka.
Ñaaw na.
Gisuma kenn ku condamné société civile.
Ñaaw na.
Ministre bi sax condamné wul loolu. Ba pare procureur de la République autosaisir, kon mooy wan que ne réew mi amul justice, amul yoon. Lii dañ ko war arrêté. Parce que ministre de l'intérieur dafa def arrêté, wax ni aaye nan arme, muy arme blanche, muy pistolet, muy lépp. Man mii di waxee, sama pistolet dama ko bàyyi sama kër, yoruma ko sax. Feu de phare bii ma def bi may ñëw, gendarme dañ maa téye woon. Feu de phare kese dañ maa jàpp pendant 30 minutes, gendarme yi téye nañ ma ko, tamaa dawal sama oto bi. Xam nga mooy lu gën a garaaw, te Ousmane Sonko ngeen yor feu de phare di wandeelu fii nii, ñu nekk si campagne. Man dëkk bi ni muy doxee xaw ma ko.
Sëñ bi sa
Barke sëñ Bamba laa la wax.
Émission bi jeex na.
Non, en tout cas maa ngi lay sant di la gërëm.
Am naa ñaari question yoo xam ne damay koy ber. Benn bi daf maa neex, benn bi naqari ma. Mooy yow vraiment da nga doon chef religieux, doon suñu sëriñ. Benn moo boobu dañ la koy protéger. Bu dee bu député bi moom suñu yoon nekku ci, waaye bu dee bu chef religieux bi boobu moom dañ koy protéger en tant que ñun taalibe. Mooy bi nga demee 2STV, benn bu njëkk ba mooy ba nga fa demee ci ngóone biisu ngóone. Beneen bi ci des moom xañ na boobu neex nanu na nga fa wan doxale, mais bële moom vraiment dañu jàpp ne waroo ca yooyu loolu ci mën a nettali ci lu gaaw.
Waaw, xam nga man de comme taalibe Sëñ Tuubaa la. Dama xeebul kenn, parce que damaa woyof sama bopp. Képp koo xam ne woo nga ma pour soxla askan, war naa dem a teew.
Dëgg la, dëgg la.
Nit nag day am, yow da ngay am intention bu rafet, bu baax jëm si askan wi. Ay nit yoo xam ne dañuy am intention bu ñaaw ak ay nit complot jëm si yow. Loolu moo amoon si biisu ngoone. Boobu ba léegi tamit maa ngi ko regretté. Li am si ndaw si tamit, sàkkuwuma ko, moom moo ko sàkku.
Waaw, boobu moom.
Ndax man àggatuma foo xam ne maay sàkku télé.
Déedéet.
Télé yi ñoo may sàkku.
Déedéet.
Ndax li tax mooy xëy na buñ ma invité, la ñuy gis si man ak la ñuy dégg si man mooy li askan war a dégg. Jëf na fa ay jëf. Naqarlu nañ ko, Ñaawlu nañ ko.
jéggaluwu la.
Non, man après jéggaluwu ma Dégg naa, voilà, mais jéggalu ma.
Boobu nga ko fàtte.
Gis naa waa correct bind après demande ko mu def ko, mais comme loolu jàll na. Seen télé ngi noonu, bu ma fa dematul mu doy.
Déet, bu ko kii def noonu.
Si, parce que man du ma dem fu may toroxale nag ah.
Maanaam mais gañe nga ci nag sëñ bi beeg bu mujj bi gañe nga ci de.
Man li am solo mooy na si askan wi gis seen bopp.
Waaw, dëgg la.
Loolu moom fu yóbbu woon. Waaye man sëñ Touba gi moo ma gënal, te aussi tamit cërub sëñ Touba bi du jeex. Il faut may conserver loolu, parce que dafa am ay taalibe yoo xam ne dañoo jébal sama ngir sëñ Touba. Il faut ma bàyyi xel loolu. Moo tax que wax naa ko Alaaji Njaay, nee naa ko télévision bu leen fi invité waat. Te bi nga xamante ne invité waat noonu semaine ba passé, nee naa la ñëwuma. Parce que nag la ma war a wax, mën naa ko si yeneen organe.
Vraiment, vraiment.
Li ma gën a bëgg mooy ñuy jox cër sëñ Touba.
Dëgg la, dëgg.
Loolu rek moo ma ñor. Waaye bu fekkente ni yow boo nekkee maanaam yow gëmoo sëñ Touba, bëggoo sëñ Touba, bu nit ñëwee nga wàcc ko, wàcc darajaam, bëgg a toroxal sëriñ bi, kooku du ma ko may kenn.
Loolu moom métti woon na.
Loolu moo tax que maanaam moom mbir mi demee noonu mu demee.
Vraiment, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di amoon mbégte lool wax dëgg yàlla jàkkaarloog yow, ndax dina am yow moom sa waxtaan dafa neex, surtout sax xam nga comme man taalibe laa, mënu may ñëw ay sëtu Diop Fall man ak yeneen yi, waaye ñu ngi lay ñaanal rek.
Yàlla ñu ngi lay sant bu baax wax yàlla ci xam-xam bi, ci xarañte gi, ci kaddu yu rafet yi, kaddu yu dal yi, ak Tuubaa rek ñor la.
Jërëjëf. Incha
Muy man mi ku mën doon heure boo xamante ni xaw naa jeng rek nga daal di koy delloo si waat, indi ko waxe sëñ Bay Jaxate ji ak li Moussa, waaw, yooyu yëpp dafay am solo daal, parce que loolu ndax doomu aadama matul.
Dëgg la, wallaay.
Wax dëgg yàlla dañuy topp suñu xerte ba wax loo xam ne xëy na méngoowul ak ni ñu ko doon waxee ak ni ko taalibe yi gisee.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Suba tey, waaye ñun li ñu bëgg rek mooy ak yéene ko mooy wax dëgg yàlla lépp normal, lépp jaar yoon, taalibe yëpp bég, ñëpp gis seen bopp ci réew mi. Ba pare ñu nekk ñoo xamante ni soldaaru sëriñ bi la ñuy nekk, ba nga xam ne lépp lu jóg rek ñu fas yéene nekk défenseur sëriñ Tuubaa. Loolu rek mooy li nga xam moo ñu yittewoo, moom lañ ñor, moom lañ bëgg, di sàkku ngërëm à tout moment, di ñaanal suñu waajur wu jigéen soxna bu sangom, yàlla na yokk ay leeram bu baax a baax a baax a baax, ndax lu ñu am moom la nag.
Dëgg la, dëgg na, feeñ na ci yow.
Waaw, wax dëgg yàlla ñeewuñu kenn.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yàlla na ko yàlla yokk ay leeram, di ñaanal sëñ Baar Dolu suñu waajur, sama borom yokk ko te dëgëral ko, ak mboolem koo xamante ni sopp nga ñu, safa nga ñu, bégoo nga ñu, ak même ñi nga xamante ni sax soppuñu.
Te Yàlla dogal lool si ñoom. Maa ngi leen di ñaan Yàlla wàññi leen, def leen xol boo xam ne day tax ñu sopp ñu. Parce que man kat Yàllaa ma bind, def ma nii mu mel, te tàgguwuma ko. Li ma am tamit Yàllaa ma ko ma jaari ko Sëñ Tuubaa, ginnaaw bu ma ko ñaanee. Kon jàpp naa ne ku ma bañ, maa ngi lay ñaan nga bëgg ma. Koo xam ne am nga loo naqar si man, maa ngi lay ñaan xolub nga muñ ko te sant ko Yàlla mi nga xam moo bind nii bind la leneen. Man àll Sëñ Tuubaa laa, Sëñ Tuubaa rek laa gëm, moom laa bëgg, moom laa doyloo. Di ñaan si réew mi jàmm, nawet bii sama borom àggale ko, ndax gis naa ne gerte gi baaxul, jiw wi ñu joxe baaxul. Waaye maa ngi ñaan baykat yi ñu muñ rek, incha Allah bu ñu Yàlla mayee masarut ñu woteel nu. Jiw wi ñëwaat dana leen ko jox jiw gratuitement. Jàpp leen ba nga xamante daan mën a génn si jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy dund.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf mbokk yi doon seetaan sëñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly. Maa ngi doon xool montre bi sax, mel ne daa takk branche la, waaye daa xaw a kii rek, waaye du branche la.
Man du ma takk yooyu nag.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax.
Boo xamante ni voilà, mbokk taalibe ko joxe rek.
Maa mel nu bu bugaan bi.
Mbokk taalibe ko joxe rek.
Waaw, jërëjëf Mbacke. Kon ñu ngi sant ñëpp di ko gërëm. Ñu dem ci campagne bi nag ak sëñ Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly, mu doon tey doonoon sunu gan. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi koy sant bu baax a baax nag, di la ñaanal li nga yéene ci Touba, yal na la ko Yàlla fay.
Waaye ki mu bëgg a wootee nag, sama bulletin bi moom il faut que ñu xam ko bu baax a baax.
Waaw, bulletin bi ana bulletin bi? Sëy naa nu indil bulletin bi. Waaw, baax na, incha Allah. Kon jërëjëf, na indi bulletin bi.
Mooy njëriñ, gis nga guy gaa ngi nii ak photo Amadou Ba. Maa nekk numéro 9. Ku ma bëgg a wootee nag, boo demee doo gis Cheikh Abdou Bara Dolly, mais Amadou bi ngay gis ak guy gi.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.